Salaamaaleykum waa Sénégal, salaamaaleykum la diaspora. Maa ngi leen di nuyu, di leen béggee, di leen ziar. Li may def nii nag, xam naa dina leen jaaxal ndax baaxoowuma ko, baaxoowuma tontonte, baaxoowuma teesante. Waaye nag Olof dafa ni weddi tuuma du ragal, waaye setal sa der la. Te it làmmeñ du won moroom ko mukk te ñorul. Ci suba ba tey sama téléphone baa ngi toj, ñi ngi may woowee partout dans le monde. Te dama am njaboot, am ay mbokk, am ay xarit, am ay soppe. Ci suba ba léegi fu ne lañ may woowee. Te boo waxee ñu ne Pape dafa baaxoo ñaar, dafa am talent, dafa yaru. Talent bi nag du man, Yàlla la, sunu borom la. Te xam naa ni mënuñu ci dara. Bi leen dese li ñu ne Pape dafa yaru, image boobu luñ bëgg a ternir ba tax ñu jël ay kàddu yu ñaaw. Te loolu Sénégal ma leen di xamal ni du tey, ndax nag lu ëpp tuuru doore nañ ko fu ne. Heure bu ma génnee def événement de taille, ñu def ay sos, tuumaal nañ ma fi lu ne. Dem nañ ba naan dama tëggi France, dem jël ay maanaam ñooñu di taxawaal, bugguma sax jaar seen tur, di leen jaay ak yeneen ak yeneen ak yeneen ak yeneen. Te ñooñu di def loolu duñu ay sàmbakat, duñu ay nappkat, ay musiciens lañu comme man, ñu bokk métier bi, bokk li ñuy def. Ma yaakaar ni musique amul animosité, musique du defante lu ñaaw, musique du waxante lu ñaaw. Jël ay kàddu yu ñaaw ne man maanaam Pape Diouf la, donc may attirer attention sénégalaise que ni loolu ku ko dégg rek xamal ne lu ñu formaté, lu ñu defar la. Ndax ñooñu kat loolu mooy seen objectif, ternir image Pape Diouf, ndax soit Pape Diouf da leen di déranger. Heure bu ma amee gloire, ñu fexe yàqu gloire boobu. Et ñoom de heure bu ñu amee gloire, ma àndandoog ñoom jàppale leen ci gloire boobu. Ndax ñoom ñépp nag tey fii la ñu jaar. Dañ ma daan fekk may nelaw, ñuy door ba ñuy door, ñu ñëw yeema ngir ma jóg jàppale leen ci seeni événement. Kon tey bu li amee mënatuma muñ, ndax boo waxee ñu ne Pape dafa yaru, Pape du wax, luñ ko sëf mu sëfoo ko, loolu jeex na. Di wax ne man liggéey rek laa xam, loolu mooy sama devise. Ma am nag mbetteel trop, ndax bokkuma ci tey benn lobby di propagande ñi, bokkuma di pervers ci ñiy pervers jeunesse bi, nekkuma di def ay faux billets bañ ma ciy jàpp la main dans le sac, sàccuma, dugguma ci tey ay trafiquants de voiture, déedéet. Liggéey laa xam, jaamu Yàlla, su ma paree dem naa toog ci sama njaboot. Dama am nag ñu ma bëgg, am ñu may bëggee, am ñu may tiitaroo. Donc sama fans yi, sama xarit yi, sama am di jàmm yi Sénégal, xam leen ni audio boobu ngeen di dégg, kooku du Pape Diouf. Di wax nag je vais saisir la justice sénégalaise, ndax wóolu naa justice sénégalaise te am naa ci ñoom yaakaar que ni lii nii tey dinañ ko topp ba démasquer ñu ko def. Ndax dootuma mayee dara ci sama image wala ci sama carrière ay samba booy ñëw ne dañ koy yàq wala dañuy tenir sama image. Loolu faat na. Asalaamaaleykum wa rahmatulah taala wa barakatu.